Jataay bile laataa loolu ma bàyyi El Hadj nga nuyoo.
Bamba, maa ngi lay siyaare, di la jaajëfal, di siyaare Maam Waalo aussi, moom di ko jox wàccuwaayam, di am mbégte ak kontaan te teewaat ci plateau li ci jamono ji, di nuyu bépp internet bi Feeling Dakar, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune ak bépp kilifa diine, kilifa aada. Maa ngi siyaare Sénégal gépp, rawatina waa Pikine gi ma jóge ak samay collègues yi nga xam ne ñoom laa nekkandool aéroport. Bon, di masawu aussi ak di jaal aussi la famille Seck, nga xamante ni li leen dal suñu kaw la dal ñun ñëpp, parce que waxuma rek bu dul showbiz sax, waaye deret moo ñu boole. Mu doon tiis woo xam ne daa dal na ci kaw képp koo xamante ni maareen nga bokk, képp koo xamante ni askanu ngéwél nga bokk, mais képp koo xamante aussi yaa ngi ci monde showbiz. Di ko jaal en particulier sama yaay ji ma jur, moom aussi mu taxawoon trop ak jaaga, taxawoon trop ak Thione Seck mi nga xam ni cousin la. Bon, mu doon tiis boo xamante ni démb ba tey moom aussi lekkul naanu, ñu ngi ko tëdd rek fi mu tëdd di ko mettitlu. Ñu xanaa di ñaan rek Yàlla xaare ko àjjana, moo képp ku mu fa fekk ak képp koo fa nar fekk, ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alors daañu ci ñëwaat léegi nu mu gën a yaatoo, le temps ma bàyyi Maam Waalo mu nuyoo.
Waaw Bamba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu Alaaji Mbay, di nuyu Pape mi nekk ci réseau bi, di nuyu borom kër gi ak soxnaam, di masawu tamit li nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, tiis bi dal ci sunu kaw, di ko masawu Faramareen yëpp, kullu Faramareen ak àdduna gépp daal, maa ngi leen koy masawu, parce que métit boo xamante ne ci kaw ñëpp la dal. Man mii léegi laa naan Alaaji Mbay, sama yaay démb ba léegi nangu ta lekk sax ceeb, meew rek lay naan ndaxu naqar. Kon ñu ngi koy jaale suñu bopp, di ko jaale Waali, di ko masawu bu baax a baax a baax a baax. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Ndeysaan, metti na trop de. Alors ci woowu la tiis ci la ñuy desandi sax waxtaane ko. Mu mel ni nag vraiment naqar yi tegaloo ci kaw Wally Ballago Seck bëri na lool, Maam Waalo.
Naqar yi kay bëri na trop, Bamba. Bëri na ci kaw Waly lool, dëgg Yàlla. Fii nii kuy jooy ak kuy wax rek Waly ngay wax. Maa ngi ciy jaale waale waa kii Thierno Gadiaga, moom tam nit ku baax la, ku mën a sonn ci Waly Seck la. Ñoom Omaro, waa Ramdaan daal, ñun ñëpp daal tiis bi ñun ñoo ko bokk. Naqar woo xamante daal wàcc na sunu kaw te kenn mënu ci dara ku dul sunu boroom. Waaye nag li fi jëlee Seydina Muhammad alayhi salaatullah du fi bàyyi kenn. Te maire bi mën naa ne jooy daa mënta ñàkk rek, waaye ku xool jëfinam ak seedeem rek doo ko jooy. Jooy nag daa mënta ñàkk, yërëm mënta ñàkk, ndax lu waay di wax rek danga naan Waly, parce que Waly dafa takk ko yaayam lool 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 lool, dafa takk yaayam. Kuy jooy rek Waly ngay jooyal, kuy masawu rek moom ngay masawu. Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, ndax Baay Faal la, nit ku baax la Seck, ndax ni mu mel nii rek la noonu la war a mën a mel. Koo xamante ne nii ba ngay def lu baax, ku juddu ci teraanga buy defal, bu màggee ci teraanga buy defal nit ñi lu baax, kon kenn duñu ko déedéet. Ndax koo xamante ne bu sa papa daan indi ay ravitaillement dara du manqué, danga koy jël di ko may, di ko joxaat ñoo xamante ne ni yow yéen leen tane. Kon boo màggee ba mën dara, boo dimbali ay nit rek kenn du na déedéet. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla may xolub muñ, ndax dem ba léegi dëkk bi seet na lool, kenn lekkul, kenn naanut, ngir lan? Waly Seck yenam bii Yàlla na oyof ci kawam, ci barke Cheikhouna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, ci barke Cheikh Fall. Yàlla may ko xolub muñ lool nag te mu dëgër.
Jërëjëf El Hadj, ma bàyyi la yow itam nga sànni ci ay kaddu.
Bon, Li ma ci waxaat rek mooy encore fi Maam Waalo daanele, muy di masawu Waly.
ci desewu suñu yaay jooju.
Li tax ma ne di masawu Waly mooy il était très attaché à sa maman. Donc gis nañ ay vidéo, te loolu sax bu dul vidéo dafa doon loo xamante ni ñun yaqin lañ ci am, parce que wax naa ni bu dul dara am na loo xam ne liyee nañu. Te saa su ne ba muy taxaw moom it, j'espère que ni du léegi demul ba siiw. Mu doon loo xamante ni nag vraiment tegloo na ci kawam. Tegloo na ci kawam, mais j'espère que ni moom jullit la, Baay Faal la, te ku gëm dogal la. Donc li ñuy def rek mooy di ko ñaanal rek mu amaat xolub muñ ak xolub ak cant, sant sunu borom, xam ni Yàlla moom lépp lu mu def dafa gën ci jaam. Jëlul mukk lu amul, parce que négativité amul ci sunu borom. Lu mu def rek xëy na dafa gën. Diaga nag, on peut avoir de l'espoir ci moom. Li tax ma ni on peut avoir de l'espoir ci moom mooy jigéen ju baax la woon. Jigéen ju baax la woon parce que mën nañ ci taxaw. Xam nga nit du gërëm jabaru jàmbur. Nit aussi du seede ci jabaru jàmbur, waaye mën ngaa sukkandiku ci ay kàddu borom këram ngir mën a xam ni ku baax la woon. Dama mës a taxaw ak Waly, ma ni ko yow de li nga am war nga koo mën a am. Ku déglu ñaari way yi xam ne li nga am war nga koo mën a am. Parce que Thione Seck dafa way benn morceau bu tudd Kaay Fóon ma, way ci jaag boobu sax, bon, indirectement la ko way. Mais ci biir way mi ngi naan ko demuloo dikkuloo, wax ko ay wax yoo xamante ni wax la ma day mel ni gërëm gu góor di wala seere bu borom kër di seere soxnaam. Ma wax ko ni morceau boobu bu ñu ci sukkandikoo war a xam ni war ngaa mën a am lu baax. Waaye aussi ku dégluwaat morceau bi mu way jaaga, nga xamante ni intégral moom da koo way, ñëpp xam ni moom la ko way. Di nga xam ni aussi jigéen la woon joo xamante ni ju borom këram gërëmoon la. Loolu foofu nag laa sukkandikoon ba wax ko ne ku dégg ñaari morceau yi war a xam ne lii nga am war nga koo am, ndax morceau yi boo ko dégloo di nga xam ne Kiné Diouf ku liggéey la biir kër Thione Seck, te doom moom bu ndeyam liggéeyam kër baayam rek war naa mën a am lu nekk. Li ci des nag mooy ñaanal ko lii tiis bi dal ci kawam lii ñëw après, Yàlla na doon ay ngëneel, Yàlla na doon ay xewal yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dina tax lépp loo xam ne donte ndey ju dee wala bàyyi bu génn àdduna kenn mënu koo fàtte. Waaye dana tax aussi mu wàññi li nga xamante ni mooy naqar bi nga xamante ni am na ko.
Alors mu ngoogu, c'est vrai, donc xanaa di ko jaalewaat bu baax a baax Faramareen yëpp yi nga xamante ne bi waxtu bi les tembe ñoom itam ñu ngi ci tiis. Nga mel ni jot nañ ay information ci Mbaye Sy Ndiaye que ni corps bi ñëwagul et que Ajaratu Kiné Diouf Diaga France la dëddoo àdduna. Waaye doy na waar décès yi ni mu tegaloo, Alaaji.
Waaw, non, d'après information yi ñu am sax, demee la corps bi war a ñëw lundi. Waaw, parce que loolu jot naa ko ci wéewu bëy. Mais décès yi ni mu tegloo, Bamba, lépp lu ci am rek da nga koy tegaat ci kaw sunu borom rek, ndax Yàlla wax naa léegi nii tegul jaam lu mu mënul. Man sama koñ maa ngi koy wax sànq ne gis naa fa loo xamante ni lu metti la aussi, te loolu rek wax dëgg Yàlla dara gënu koo metti. Muy par exemple nit ñoo xam dañoo dem robi seen yaay, bi ñu dëppee, bi ñuy wàcc oto bi ñu yuuxuwaat seen waajur. Xam nga Yàlla moom lépp lu mu def rek yërmandeem la. Xam nga des fois dañuy wax ni Yàlla des fois da nga gis xale sax jub ci tali ba oto di ñëw jaar ci kawam, nga jàpp ni daa metti, alors que loolu Yàlla def moo gën ci moom, ndax xale boobu bu màggoon lan lay doon, nan la nar a indil askan bi, ban métit wala ban tiis la nar a indil askan bi, fan la war a mëne njabootam. Kon Yàlla lépp lu mu def rek dafa doon lu gën. Waaye nag liñ koy dañ koy encourager, ah, di ko wax ne ko na gën a góorgóorlu, na gën a góorgóorlu, parce que bien vrai que amoon na loo xam responsabilité boo xam ne téewoon na ko, mooy yenu woon na njaboot, bootoon na ay rakam, bootoon na fameem. Mais aussi lii aussi dëgg la metti na, mais aussi pour man dana war a mën a gën a tax mu wëlbatikuwaat uufaat ay rakam comme ni mu ko defee woon.
Alors suba la corps bi war a ñëw, El Hadj.
Waaw, d'après information yi ma am ci weewu béy, parce que bëgguma ci avancer trop wax loo xam ne amuma ci certitude, mais d'après information yi ma am fort ci weewu béy, suba la corps bi war a ñëw fii ci Sénégal.
Maam Waalo, ñu bëri de fi mu nekk nii daanaka Wally am na tiis ba pare, waaye dañuy ciy dolli rek leneen loo xamante ne bi ñu ngi wax lu bari par rapport ak nit ñi nga xamante ne bi ñu ngi wax donc wax yu bari ci dese ki nga xamante ne bi mooy moom yi dese jaaga tege ci. Naka nga jàngate yooyu la wax ci dëj bu tooy bi?
Xanaa teel torop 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 torop, parce que xol nag du oom ba nu koy bës, te nit ki yaakaar naa loo ko yéene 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 musiba, Yàlla rek moo ci mën a antu musiba ba am. Asantuma nag ba Yàlla ñëwee ci dogalam. Wally Seck kuy yërëm nit ak kuy bëgg nit ak kuy xool ci lu baax, boo ko xoolee ci moom rek di nga toog, ndax day wax wax ju am solo, nee na gaynde moo ma jur, doomu gaynde laa, tam nekk dëgg, parce que papaam ndeysaan nee na sama papa mu ngi ci prison yi, sama papa mu ngi ci hôpital yi, sama papa mu ngi ci fi nga xamante ne foo xamante ne néew gi doole mu ngi fa rek, sama papa mu ngi fa te bëggul ko xam. Te tànk yi papaam taxaw fa la taxaw, yaayam tànk yi mu taxaw fa la taxaw. Moom bi ay waajuram di dund lay def li ay waajuram di def. Kon bu ay waajuram dëddoo, yaakaar naa ne njàmbaarte ga day yokk.
Mais wax ji dafa teel trop, te wax ji ci boppam nag moom la ko nit ñi war a dimbali rek te Yàlla tax, bàyyi ko mu tranquille tuuti, parce que kii naqar wu doy sëkk la am. Ku ko mënta jooy la naqaram bii, nga bokk ak moom toog ci wetam, soo mënta toog ci wetam foo toll di julli di ko ñaanal Yàlla may ko xolum muñ. Lu waaye def te defoo loolu, defoo leen. Ñu tàppe xol yi nekk benn, xam nga, parce que comme li ma fi waxoon ay jamono rek, koo xamante ne tey su ngeen xiiroo mbaa ngeen ŋaayoo, boo déggee ci moom feebar da ngay jóg, soo déggee ci moom dee da ngay jóg. Kon ñooñu dañoo war a rafetoo, ndax yaayam ju sell ji dem de, lépp lu mu ñaanal doomam, ñëpp ku ne dégg nga ko. Bala mu naan sama doom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, doom jàmm, doomu jàmbur yi lay njëkkee ba pare doog cee teg doomam. Kon lii nii Mama Diaga doon ñaanal Wally Seck, di ko ñaanal ay doomu jàmbur, na ko yaay jàmbur yi nag ñaanal Wally Seck. Ma di ko jaale waale yaa Awa Mbuub, yaay Feeling Dakar ak waa groupe WhatsApp bi Bamba.
Faramaren Diaspora.
Faramaren Diaspora, waaw, maa ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax.
Diaspora.
Ñoom tamit ñu baax lañ, ñu bëgg Wally Seck lañ. Wally am na ay yaay yu baax de, moom du jooy yaay du jooy baay, mais soo bis bi nañ gën a rafet, defaraat suñ toogaay, parce que lii du jaas.
D'accord Pape, tëjal ñu bunt bi soo paree ñu soog a door dëgg-dëgg li nga xamante ne.
Ak Jimboori tamit. Moom tamit.
Xaritam la.
Xaritam la.
Waaw, ñu ngi ko koy.
Jimboori tamit man ñu ko koy masaw bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, démb mën naa ne Jimboori sax gën naa tax ma tuur xéewal foofu, ndax moom tamit maire bi ci ku ko jege woon la. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ ci barke Cheikhul Khadim.
Alors dañuy ñëw léegi ci benn détail boo xam ne am na ci dëj bi.